Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a dellu si waat ak yéen ci waxtaan woo xam ni defoon nañ ko fii 2020, jëm ci projet boobu nga xam ni moom la xale boobu ñuy wax Akon indi ci réew mi, bëgg a indi ci réew mi. Mu yëkkati woon ko 2020, ñëpp jóg ci wax ci seen xalaat ak seenub gis-gis ginnaaw ba ñu étudier projet ba, xool maquette ba, xool publicité bañ ca def, xool yañ ca ñeme ak yañ ca ragal, ñi ciy wax wax ci. Xam naa ña ko ci bëgg a jàppale ci biir réew mi ni ko bàyyil mu sedd, coow reyul weer. Projet bu toll nii kenn du ko yëkkati di ko tegaat noonu. Booba jamono ñu bare ci biir réew mi di ay doomi réew mi, di ay citoyen nekk à l'avant-garde, di sàmm suñu ndono, di sàmm suñu réew. Ñooñu waxoon nañ ca wax yu am maanaa yoo xam ne yii ku delluwaat ci internet da nga ko dégg. Boo tàppee projet Akon da nga gis ñu bare bare wax ci wax yu am solo. Booba jamono nag dafa mel na léewtoo la woon rek, léewtoo la wala ñu ne tànglu la. Mel na na combat bi mi ngi soog a commencé, ndax nag bërki démb gis naa ay vidéo yoo xam ne yii dellu si na, dem na ci terrain bi, wàcc na léegi, dem na ca village ba, ma ngay dugg ak a génn di wax ak a jëf. Yaakaar naa ni loolu nag mooy wane ne kon moom loolu xale yi di wax dëggal na boppam. Dëggal na boppam mooy fas na yéene projet boobu taxaw. Sénégal yépp nag ñu ngi leen di jël à témoin devant Dieu et devant l'histoire. Bu ñu seetaanee projet boobu taxaw, rikk waay bu ñu fi toog nag ëllëg di jooy ci musiba ya nga xam ni mën na koo jur, ndax projet bi moom dara leeru ci, yu satanique dong nga ci ne. Waxoon naa leen ne boo koy seetaan da ngay mel na ay film futuriste, mooy film yoo science fiction, ñu lay wan àddina bu doxee ba fi mu ne 2200 wala 2300, technologie bi avancé, yooyu ñu xalaat ne moom lañ fay dund, dafa mel na moom la fa bëgg a def. Bu ñu àggee ca loola, day doon benn dëkk boo xam ne bii ca Mbodiène lañ koy def. Dëkk ba dañ koy tëj ràpp ràpp nag laa wax. Seen école nga ca biir, seen hôpital nga ca biir, seen lépp nga ca biir. Defe naa sax dafa ubbiku ci géej gi, kon su leen neexee ñu jaare foofa. Am nañu wax ne sax am nañu aéroport ak leneen ak leneen. Musiba ngi noonu. Su ko defee nag léegi yow sa doom bu rëccee dugg fa, bu ko jooy. Bu sa sët rëccee dugg fa, bu ko jooy. Am nañu sax xaalis, benn weccitu bopp, seen xaalisu bopp boo xam ne moo fay dox. Mbokk yi, lii de ku mu yóbbuwul saw fit doo nit. Sénégalais yi nag dañoo mën a seetaan. Ndar ak li ko wër am na fa ay village yoo xam ne yi yaakaar naa ne fii ak ay at yu soriwul, village yooyu moom géej gi da leen di lekk, dañuy sànku ji. Li ko indi woon mooy lan? Abdoulaye Wade 2003, mbënn mi nekk biir Ndar, fees dell kër yi, ubale ràpp, nit ñi jaaxle. Mu dugg hélicoptère am tiim Ndar di wër di wër ba mu neex ko daal ne fee daal ku fa ubbi brèche, maanaam ubbi fa potox potoxlu, ndox mi jaar fa, day daal di dem ca biir géej ga. Brèche boobu ñu ubbi woon 4 mètre la, xóotaayu 1 mètre 50 ci xóotaay. Kon da nga naan benn tracteur a fa jaar wala caterpillar a fa jaar, dal di koy gas, ndox mi tàmbali faa jaar. Ba ñoo daw ay fan mu dem 300 mètre, 400 mètre. Léegi nag moom dafa ne ŋàpp ŋàppaaral ay kilomètres la. Loola nag la mu jur ginnaaw ba ay musiba la yoo xam ne yii ña koy dund rek ñoo leen ko mën a wax. Loolu nag 2003 la woon ba 2023 ñu jëm ci, mooy 20 atam. Kon ñoo ñaa ngi ca musiba. Te li ko indi woon mooy lan? Projet bu kenn xalaatul, bu kenn toggul.
Boo xam ne technicien ya ca doon liggéey, yaakaar naa ne bu ñu deewul tey jii, war nañu am regret, war nañu am lu leen metti lu bare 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 bare, ndax xam nañu ñoom jur nañu musiba yoo xam ne ñii lor nañ ci ay doomu aadama. Documentaire yu bare feeñ na ci. Ñi ko bëgg xamit nañ dem ci internet ñu tàppe ko, ouverture brèche fleuve Sénégal, nañ dem def ci lu tàppe loolu. Su ngeen ko defee da ngeen xam ne musiba naaru laay juddoo na foofa, te ceetaan moo ko jur. Bàyyi benn waay nee naay mooy njiitum réew mi, nit ñi wóolu ko, muy def ay yëfi politique di seetaan. Loolu moo ñu nar a dal ak Akon mi ak réew mi, Akon ak réew mi, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk suñu alal, dénk leen suñum réew, ñoom seen yoon ci li ñu nar a dal ëllëg, seen yoon ci li ñu nar a dal ëllëg. Ñoom toppatoowuñu ñoom lan moo suñu koom-koom li ciy yàqu bu ñuy dem ñu bàyyil ñu ko fi, ndax ñoom kat bari na ci ñoo xam ne soo moytul ñu ngi àggale seen mujjug dund ca Europe wala ca Amérique. Lan mooy suñu ndonoy maam, luñ ci yàq ak luñ ci yàqul seen yoon. Suñu koom-koom, suñu économie waxuñ ci, social li nga xam ne moom lañ fiy bàyyi dund ni nit ñi, loolu seen yoon nekku ci, amuñ ci soxla. Kon réew mi citoyens yi ñoo war a taxaw, jot na sëkk, rawatina nag waa Mbodiène googu nag, ndax la muy jur ëllëg, wal yaasu billah, yaakaar naa ne buntu la boo xam ne bii li leen di naqari ci ngóor jigéen, di leen naqari ci franc-maçon, di leen naqari ci leneen lu ñaaw, mën naa juddoo foofa màgg ca biir. Kenn du ñeme sa doom bu rëccee dugg fa, doo dem di ko jëli, parce que foofa amul entrée libre. Am na fii ci Sénégal fii ñu toll rek ay domaine privé yoo xam ni bala nga faa dugg da nga wax lu mel na bëccëg, waxuma la ak foo xam ne dañoo yor seen police, boo moytul dañuy yor seen gendarmerie, yor seeni leneen, yori xaj, yori leneen ak leneen. Mbokk yi, nañ wax ci projet Akon bii bala mu ñoo ëpp loxo. Ñi nga xam ne ñoo ci àddu woon it, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di séentu nag ñu gën a feddliwaat suñu taxawaay nag. Mu jar nag taxaw tem nii ñu taxawee ci lii nga xam ne mooy xaalisub corona bi nga xam ne gars yi lëjal nañ ko, luubal nañ ko, sàkkal nañ ko pexe, nañ ci boolewaale projet Akon bii. Akon amaluñu njëriñ, boppam la mës a amal njëriñ, amul lu soxla ci Sénégal gi. Projet boobu mu fi indi, buñ ko seetaanee ba nga xam ne def na ko fi, danañ ko jooy jooy yoo xam ne yi àllaaxira rek lañ koy noppee. Ko defee ñu yemale kàddu yi gi ba beneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.